Lu rëy la mu defoon la 5 décembre ca Jalañ Kaolack, dem Gàmbi toj ko rajax sopp yi na doyluñu. L'espoir de sa génération, Radiaou Thily Tabibul Xulub, golden boy de la musique arabe, Cheikh Baye bi tey et son troupe Rihabul Kibar nañoo jox rendez-vous sopp yi lendemain de la Korité, maanaam bu ñu Korité ba ci ëllëg ca chambre de commerce bu Kaolack, ci ndigalu alxalifa Cheikh Mouhamadoul Mahi Cheikh Ibrahim Niass, imam Cheikh Tidiane Seydi Alioune Cissé, imam ratib bu Medina Baye, Cheikh Mouhamadoul Haqib Cheikh Ibrahim Niass, imam ratib de la grande mosquée bu Medina Baye, ci teewaayu Cheikh Abdoulaye ibnu Cheikh Mouhamadoul Haqib, Cheikh Mam Alhaji Cheikh Muntaxa Cheikh Ibrahim Niass, Cheikh Aqibou bi tey, imam ratib mosquée Mbiteyeen bu Jalañ Kaolack. Cheikh Baye bi tey et son troupe Rihabul Kibar ñuy am mbégte di leen di yëgal te di leen diwoo ci guddik tagg yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi ñuy amal. Ñu jàpp ko lendemain de la Korité, maanaam bu ñu Korité ba ci ëllëg, ci chambre de commerce bu Kaolack. Parrain yi: monsieur Ousmane Noël Dieng, Cheikh Babacar Mangane, Cheikh Hassan Bitey, Cheikh Alioune Ba, Cheikh Alioune Mbawu soppe Cheikh Mahi Cissé, Cheikh Ahmed Damnia bu Gambi, Seydi Alioune Cissé ibnu Malam Idrissa, Cheikh Ousmane ibnu Seydi Habib Niass. Marraine yi: madame la maire Mariama Sarr, maire bu Kaolack, Seyda Amilo. Invité d'honneur yi: Cheikh Mam Alhaji Cheikh Muntaka Cheikh Ibrahim Niass, monsieur Lamine Ly, Cheikh Makhtar Fall, Cheikh Amidou Niass ak waa AMAS, association des animateurs musique afro arabe au Sénégal. Programme ba nii lay tëddee: 20 heures ñu dalal gan ñi, 20 heures 30 discours d'ouverture ak Cheikh Moussa Soxna waayu Aqibu, modérateur bu oustaz Mouhamadou Mounir Niang, directeur programme rajo Baye Niass FM. 21 heures, l'espoir de sa génération, Radiaou Thily Tabibul Qulub ànd ak waa Rihabul Kibaar yeeg sur scène, fas yéene bégal leen. Ma ne ko golden boy bi lay préparé, mu ne ma lu rëy def lu kenn mësul gis ci musique afro arabe, ay surprise yu bees tàq laay waajal soppi. Ma ne ko xanaa kon entre 10 000 la? Mu ne ma wàññil benn zéro, entre 1000 francs la, ndax dañoo bëgg ñëpp ñëw fekke si ko. Ay ca gars yi, na ñëpp jóg ñu waajal bés bi bu ñu Korité ba ci ëllëg ci chambre de commerce bu Kaolack. Du yomb, so naree yomb géeju Kaolack la ñuy naan ba mu jeex ba noppi sël moo xorom si.
بالرسل.